Electronic Corps ak markam yu bees yi ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Nekk nit ak nite bokkul.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax. Waxoon naa fii ne Sénégal ñi fi seen bopp yi jëm kaw, tànk yi féete suuf, yépp ay nit lañ.
Waaw.
Koo waaye nag boo roccee ñi ci nite, kilo ceeb mën na leen a añal.
Waaye Maodo, loolu day tuuti ba mu ëpp, du ma ko nangu. Loolu du ma ko laal, du ma ko laal.
Wa xaar xaar Kocc Barma.
Non, loolu du ma ko laal, waaye kilo ceeb.
Kocc ko waa xale na ko ëpp na sax nite.
Loolu mooy suñu waa kër di. Juróom benn ponkal di añi kilo ceeb.
Ba dama ne kon ñoo ñooy nite ci Sénégal rek.
Ay ca baax na.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li. Jërëjëf Aline Badara Socé, jërëjëf suñu techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci jotaay bi yëpp, les caméramans, waaye mboolem ñi nga xamante ne ñooy déglu Sud FM seen rajo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen YouTube bu Sud FM seen rajo ak ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci page Facebook bi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi leen di bégee, ñoo ngi leen di rëbëgee rëbëgëjee, di leen ndokkeel bu baax a baax. Amaan nañ bégte ci dellu si waat ak yéen ci seen émission Ndekki li, maak Alaaji Malick Maodo. Sama waa ji moom mi ngi ci bër bi wala mi ngi ci ron taabal ji ba léegi.
Kooku.
Booy bi daan taxaw fi rapport.
Ah waaw, Nicolas.
Nico.
Waaw, Nico de
Alaaji Pape Dieng de nee na maak yow Nicolas moo ñu daan jaxase.
Waaw, bari nañu koy bind nag du ko wax, xam naa gars yi dañoo kii rek.
Ah, nee na moo ñu daan jaxase de.
Wa man
Yow nangu nga lool wala?
Waaw, Pape Dieng Pape Dieng kay lu wax dëgg la, Pape Dieng kay.
Alaaji nee na dëgg la. Comme moo ko wax daal dëgg la.
Waaw, Pape Dieng kay lu wax moom mënu ma ci dara, dëgg la.
En tout cas Nico daal am nga fi yóbbante Pape Dieng yoo xam ne yëpp neexut a jot li.
Xam nga Pape Dieng bàyyi la ci moom ndax da koo xam.
Waaw, yëpp neexut a jot li, mais am na yum la fi tegal ah.
Waaw, xam papaam muy xaritam looloo tax.
Mais alaaji, ma bàyyi nga nuyoonte gars yi.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di nuyu également ñi nga xamee ne ñoo di auditeurs yi déglu seen rajo 98.5 te jamono bii nga xamee ne am na ci ñooñ ñi ngi lëkkaloo ak ñun, rawatina ak ci wàllu xarale yu yees yi lépp rek tawarkàlla, di nuyu waa Bawol, di la nuyu yow mii li très bien.
Dëgg la. Waaw, très bien. Dafa baax li nga wax noonu, nuyu waa Bawol après dama nuyu.
Waaw, mooy loolu, mooy bokk Bawol, xam nga su ma la fa.
Waaw, mais maa fi teewal Bawol.
Ah yow booy bokk Bawol, man daal dama ne rek maa ngi nuyu man fépp.
Yow foo bokk yow?
Man moom booy boo noppalu man moom sëñ bi.
Bokk fépp day jàmbaar nga.
Waaw, man kay réew man daal si réew moom fu ñëpp jublu daal.
Ah, mais naka suba si quand même?
Waaw, ça va, sant yàlla la. Am na benn mag bu ko masaan wax, benn taalibe sëñ Fallu daan wax naan man Senghor ma wàdduma ko, moom réew mi moomaale ma.
Waaw, dëgg la de.
Waaw rek, waaw, ku moom réew mi rek moomaale ma.
Senghor ma wàddu ma. Moomaale ma. Kooku de noppalu na. Naka semaine bi yaa ngi koy yëg?
Déet, nee ma rek naka semaine seen foofu, waaye yëg gi moom laa xamul du ko ci topp.
Waaw, kon naka semaine bi?
Sant yàlla bu baax, di la gërëm, di sant ñëpp, di déglu ñëpp.
Waaw.
Waaw, di waaw, di sant ñëpp.
Di déglu ñëpp, di sant ñëpp. Très bien.
Foo toll?
Man maa nga ca de.
Ah déet, xam nga loolu moom kenn xamul lu muy firi.
Ah, yow foo toll lu muy firi?
Fa ma nekkoon rek, yow xam nga fa ma nekkoon.
Man mi fa ma nekkoon rek laa ne.
Ah Mbàkke sikk nga de.
Waaw.
Xam nga gars yi daan yàq may tooñ de, waaye de.
Am naa am naa yaayi daara de, su ma nekkoon sama bàjjanu daara, bàjjan Njaaye si la. Bu daan wax daara da ngaa sikk ba mel ne bayu pël. Ma ne ko bayu pël nu muy sikkee? Mu ne ma xam nga pël moom ay nag la fonk yi ci def, waaye bayu moom du ko sàmm, du ko yeew, da koy bàyyi rek. Ma ne ko bayu pël de libre na moom ah.
Wax na dëgg de.
Mooy am liberté dëgg nag.
Waaw, parce que dañoo xam ne ab yàqkat la.
Waaw, léeg-léeg dégg naa mag ñi daa xam ne da ngaa libre ba mel ne mbaamum tabaski. Ma ne ko waaw, mbaamum ñu ne mbaamum tabaski comme kenn du ko tabaski te bisu tabaski kenn du taxani, kenn du rooti, mbaam mi libre na di, kenn soxlawu ko.
Waaw. Waaw. Waaw, te it kenn soxlawu ko. Waaw, voilà. Waaw, waaye nag liberté moom bu ëppee nag ñaare du baax.
Macha allah.
Waaw, ndax xam nga nit moom daa am ay xadd. Wa man yataxadda hududullah, kooku xam nga kooku mooy nekk zalim.
D'accord.
Yàlla sax dafa wax ne képp koo xam ne kii sama frontières yi dem nga ba jéggi ko, ndax kon am na fu mu nu yemale.
Dëgg la.
Loolu mooy liberté.
Tegal sa baaraam foofu.
Waaw.
Lu Sud Quotidien wax tey?
Waaw, Sud Quotidien tey moom ci à la une de ce journal, xam nga ni ñu ko Nicolas daan waxee ak animateur yu demee noonu.
Waaw, non, mais da nga ko xam ni mu ko daan waxee une fois n'est pas coutume.
Loolu beneen non non non, moi je le dis naturellement.
Non, xaaral ma wax la.
Alors aujourd'hui conseil constitutionnel,
Da nga naan mais sama tur bi il faut mu bokk ci man, damaa bokk ci Sud Quotidien.
ah, comme dirait Mbacké Sylla.
Une fois, waa une fois n'est pas coutume diire Mbàkke Sylla.
Voilà, kon nag une fois n'est pas coutume, comme dirait Mbacké Sylla.
Merci beaucoup.
Alors ah déet, man naqari, mais naqari wu ma sax.
Bësal sa xol nga wax loolu. Yombut ci yow, mais wax ko. Loolu yaakaar naa Baye Omar sax bëgg nañu waxe ko noonu. Laaj ko.
Voilà, Sud Quotidien tey ci conseil constitutionnel la ñëw, choc des recours.
Lu mu wax?
Waaw, maanaam njàmbat meek ñooñu nga xam ne ñoo demoon am leen naqareeg ñan seppi woon ak yooyu, ñoom ñëpp nag ak ñeen génneeg recours yooyu nag ci la ñëw tey ci xëtam bu njëkk bi, duppee ko choc des recours, mooy di li nga xam ne mooy di à la une bu Sud Quotidien.
Recours.
Dikk na également ci Côte d'Ivoire bi nga xam ne moo di CAN 2023 ci page à la page une fi mu toll nii mu ngi ci.
Xaaral ma woon ko ndoy. Waaw,
Voilà, bu fekkente ne mën na ko filmel Burkina, xam nga fi mu toll nii Mali ak Burkina, ñoom nag nee nañ fi mu toll nii Mali ak Burkina dañuy jubiler en ce moment là, mais la Namibie a été surpris.
loolu kay mën na ko.
Voilà, nekk wala boog nekk na ku surprendre nit ñi daal, ngeen baal ma ci kan bi, ndax football bi nga xam ne football na ko, maanaam koo xam ne bokkoo woon ci ñi nga xam ne ñoo di favori yi, kon nag léegi surprendre nga ñëpp quoi.
D'accord.
Loolu la bëgg a wax foofu, waaw.
Dafa mel ne équipe bu ndaw moo amatul rek.
Football ci boppam moo amul lu ndaw. Bu ñu waxee ne Mali et Burkina jubile, alors Namibie surprend, cela veut dire que la Namibie kenn bàyyiwu ko woon xel.
Waaye xam nga ñun Namibie bi dañ ko fay jàppoon, jàppee ko gandax rek. Ñun Sénégal ay jamono boo fàttali ko ba ñu qualifié fekk ko dëkkam, dañ ko wullee wullee ba tëdd ci kawam. Ca Coupe d'Afrique boobu ca lañ jàppoon ne ba nëgë ni ma nga fam nekkoon, mais yëf yi nag garab ci kaw lay fekkante.
Waaw, ba léegi nag itam Namibie sax xëy na am na sur comme li ko Sud waxee effectivement, parce que xaaruñu ko woon foofu. Waaye nag ba léegi itam nekk, xam nga la Namibie n'est pas un pays footballistique. Nekkagul réew, nekkagul boo xam ne bi siiw na ci football na mu war a siiwee. Mi ngi mel Afrique du Sud. Afrique du Sud gii démb bi ma leen seetaanee dama ne ñi non da leen a man sax boole ci.
Waaye dafa mel ne Mali da leen a tenir bu baax de, da leen tenir en tête.
Xam nga Mali moo ci wàllu bu doon li ñu ko waxeeti rugby, kooku moom Afrique du Sud bu jàppee Mali da koy moxoñe.
Waaw.
Waaye
Mais ci football Afrique du Sud, mais Mali, Afrique du Sud dañoo mas a am équipe bu baax ci football.
à l'époque, waaw, ci année 2000 2002 ba 2006 yooyu.
Waaw. Moo tax non, jiitu na loolu, defe naa 94 wala bokk côté année yooyu.
Ah oui, am jëloon 86, waaw, jëloon nañ fi sax coupe bi.
Voilà, defe voilà, ay dañ leen doon wooye ay bafana bafana xaw ma ñoom la ñooy bafana bafana yi.
Wala Bafana Bafana, voilà l'équipe, waaw, Bafana Bafana, waaw.
Booba laay jàng seetaan football, dama ko daan dégg.
Gis nga Bafana Bafana yooyu nag à l'époque nañ meloon daa mel ne daa wàññeeku, ndax dafa mel daal ñoom seen politique bi léegi, ndax ñoom dañoo bokk ci compétition mondiale nekk ci wàllu rugby.
Waaw.
Xaw ma nag est-ce que fulaale nañ ñooñu football bi wala déet. Loolu nag moom problème d'option la quoi ci ay gouvernement bu sud africain. Mais en ce moment là fi football toll ci àddina bi, xaw nañoo traîner le pas, maanaam xaw nañoo dellu gannaaw tuuti daal, xaw nañoo yéex daal ci.
Man daal li ma ci comprendre rek mooy football bi moomatul équipe bu ndaw. Man daal bu may seetlu yi may gis nii, léeg-léeg ngay dégg turu équipe di ko xeeb, mais buñ tegee bal bi nga yëg ne amatul équipe bu ndaw léegi.
Ah déedéet, amul. Ah loolu Mbàkke lu
Parce que nag sóor yi dañoo nekkul ci seeni dëkk, ñu ci bari ñu ngi ci championnat yi yëpp di dajeeg ñeneen ñi ci des di jonjonte, loolu day def ay jeexital.
absolument, loolu kay dama la koy dëggale sax. Amatul benn petit, y a plus de petite équipe, amatul. Amatul léegi, ndax football ci boppam am njàng la, ay xam-xam la, ay volonté la. Te football dafa bari ay caractère. Xam nga am na l'aspect physique li nga xam dafay nekk ci nit ki, tenir gi muy tenir lu yàgg mu man koo daw.
Effectivement, effectivement, waaw.
Âge également daf ci bokkaale, te loolu am solo la.
Waaw.
Da ngay dem ba yàgg ñu ne ñii léegi seen carrière mi ngi bëgg a jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Jeunesse bi également di monter. Entraîneur itam, coach yi, ci biir coach yi am na ay am waaw, am na ay techniciens, am na ñoo xam ne ay tactique nooy def ba génn ci, et cetera.
Da ci def jeexital.
Am na ñoo xam ni itam ci wàllu football gis nañ na compétition la boo xam ne bii da ngay aar sa défense ba pare jéem a jouer bal bi, parce que en matière de football dañuy wax ne tant que yaa ngi yore bal bi kenn du la marqué but.
D'accord. Tant que yaa ngi ko yor moom, bal bi dugg say camp.
Déedéet.
Wax nañ dëgg de, loolu de moom lu wér la.
Ah waaw.
Mais recours bii nga xamante ne moom la gars yi di def, dañ tudde ko maanaam choc, nga xam ne daje nañ fa bari fa lool. Gannaaw bañ fa baree ba noppi itam ñu bind. Tey dama cee dégg ñoo xam ne dafa mel ne dañoo bëgg ne nañ ñu reporter élection yi, maanaam ñu pousse ko tuuti. Te ñoom ñoo doon wax ne élection yi daa war a am, président daa bëggut élection am, est-ce que élection war naa am? Léegi loolu lan lay tekki? Parce que dégg naa ñu ci wax ba ne bind nañ président, seetaan naa ci itam ñoo xamante ne ñu ngi koy wax ci télé yi.
Waaw, xëy na waaw, dégg naa ko. Xam nga gis naa sax ay yenn kàddu yu ci jóge texte. Xam nga ba ñuy wax naan dañoo war a amal élection yi ci date boobu, le 25 février dafa war a nekk. Xëy na dañoo jàppoon ne tolof tolof yi du ci feeñ ci pare mooy ci parrainage bi par exemple.
Tolof fi ban, mais ban tolof tolof? Dañoo jàpp ne ñoom danañ bokk.
Waaw, déedéet, déedéet, dañoo jàppoon ne li ñuy jàpp ne ay erreur la, ay technique Ci wàllu xarala geeg wàllu clé beeg ba démb sax informaticien bu mag mi ngi ci doon wax naan est-ce que informaticien bi moo am responsabilité wala ki ko def loo liggéey bi, parce que affaire yi données yi dafa ndax mën ngaa yore sa machine sax affaire yi changé. Mu nga yore ko di ko toxal am lu changé. Léegi nag ñiy def recours, surtout l'opposition, ah ay ñoom ñu mel ne ay ñoom Mimi Touré ak ñooñu ak ñu boote ci gannaawam seen mbootaay googu, jàppoo lii daf leen a bett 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 ba nga xam ne njortoon nañ ne même bu fekkee jàlluñu parrainage, lay tax jàlluñu parrainage lu ñu mën a justifier lay doon. Waaye la tax jàlluñu parrainage ci boppam dañoo jàpp ne ña leen ko ñoom ñi ko defa juum. Ñu ne gannaaw nii la demee te xamuñu fu ñuy jëm, jaadu na tey ñu daal di pousse élection yi, mais njartuma nag ñu pousse ko.
Waaw, parce que jàpp ma ne itam même buñ ko puusoon indiwaat ko itam, ala kulli xaal dana am ñu jàllul, te ñun ñaare bu nit wutee dara bu ko amut, li ci ëpp mën naa am yum ci lañ bat, donte nag waxuma ne yëf yi dafa leer wala leeru.
Ma oui, mais mooy li ma wax ni moo tax ma jàpp ne élection yi kenn du ko repousser, gëwuma ko. Yaakaaruma ko.
Waaw, xat na de, machine bi départ na de fi mu ne yaakaar naa.
Non, gëwuma ko te yaakaar naa ni fan yii feeg le 25 février. Dàqaat fi ay élection, demaat ci yeneen ak yeneen procédure bi ni mu guddee, njortu ma ne loolu dina am. Man naa am nag, parce que nag xam nga en politique parfois da ngay fëgg ba noppi taxaw ci bunt bi di déglu. Am na ci ñoo xam ne li ñuy wax est-ce que gëm nañ ko sax, wala nangam wala.
Mais li la ciy jaaxal mooy ñi koy wax, bu fekkee dañ leen a xamee woon ci opposition, ñoom ñuy wax loolu. Xam nga tey bu doon waa état ñoo ko wax, en général gars yi dañ naan président Macky Sall moo leen ko wax loo woon. Dégg naa Boubacar Camara mii nga xam ne keroog ci parrainage yi moo njëkk a jàll, dafa mel ne doon na wax lu mel noonu.
Oui.
Déggatuma nag mu wax ko.
Waaw, xam nga mais nag lépp dafa am contexte. Jamono yam koy wax dafa am lu taxoon Boubacar Camara doon wax ca loola. Parce que booba gis na ne d'abord procédure bi, njëndum kii yi ak la ci ajo parrainage bi ak problème mu Sonko yeeg yi ci aju, affaire bi tellement dafa en fait xamuñu woon fu ñuy teg suñu tànk.
Parrainage.
Mu bëggoon nag xëy na peut-être ñu pousse ko pour mën a gën a leeral yu bari.
Mais dossier Sonko moom nga tudd, fu mu toll?
Dossier Sonko kay maa ngi wa ci yem. Dossier Sonko en ce moment là fi ñu toll nii, Sonko moom libreul. Wax dëgg yàlla libreul, mi ngi ci ay loxo. Diomaye mi ngi ci ay loxo, loolu ñëpp gis nañ ko.
Dafa am ay changement wala ay jéego yu ci conseil constitutionnel waxagun ba seen yaakaar gën a dëgër wala?
Oui, absolument, parce que ñoom Non, def nañ ay recours, seen ay avocats yi wax nañ ne ñoom def déposé nañ ay dossiers yu complet yu mat. Léegi nag loolu dañuy xaar, xam nga le 20 yàggatul, 20 fan ci weer yi moom daanaka ay fan yu néew ci des. Suñu yeggee ba ca njobaxtan la daañu xam ba xam conseil constitutionnel bu yëyee yàbbiwaat ci mbiri Sonko fan lay mujj. Waaye jusqu'à preuve du contraire mën naa am, mën naa mu jàll, mais man aw ma ci yaakaar.
D'accord, loolu am na solo, danañ ci ñëwaat.
Incha allah.
Parce que itam lu mat a wax la de. Daa mel ne ku ci waxu tey da nga ci wax ëllëg.
Waaw, déedéet, wax affaire bi moo waxu.
Moo waxu.
Waaw, mbir mi du kenn maanaam c'est-à-dire que c'est l'actualité du jour.
Dafa waxu.
En ce moment là xam nga la mbokk ma waxoon ne ñaar rek ñooy dem ci élection, donte président doon tooñ nit ñi quoi, mu ne donte Macky Sall demul, waaye élection yi boo ko seetloo ba seetloo ko, Sonko ak Macky rek la ba tey.
Ah bon?
Waaw, moom loolu.
Même bu dee bu doon ne tey Macky demut, Sonko demut it, Sonko ak Macky lay doon.
Waaw, parce que xam nga ni ñu xajale ko ngay jàngat quoi, parce que en réalité dafa am laajte wu jëm na le, am laajte wu jëm na le. Waaw, président Macky Sall nag jamono bi ñu toll lu ko wax tooñ ko, ndax moom fi ñu toll nii moom bokkul ci présidentielle bi, mën na cee bokk nag xëy na autrement, xëy na jàpp comme ni mu ko waxee jàppale et cetera, mais moom wax dëgg yàlla bokkul comme bokkul nag.
Waaye ak premier ministre moo bokk.
Waaw, premier ministre.
Ak coalition ba mu jiite ba léegi.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar.
Mu nekk seenu candidat ba léegi kon kay.
Waaw, non, mooy li ma la wax ni, mais nag.
Moom kay bokkul, ak premier ministre moo bokk ak candidat wu coalition ba mu jiite.
Non, non, du premier ministre Macky Sall, c'est le premier ministre du Sénégal.
Ah oui.
Waaye mais Amadou Ba.
Aw déggin la.
Aw déggin la quoi. Waaw, il faut tamit parfois ñu yaatal affaire.
Non, c'est bon, man kay d'accord na.
Waaw, Amadou Ba c'est le premier ministre du Sénégal, ah d'accord nga ci man?
D'accord na.
Ok, mais nekkul premier ministre Benno Bokk Yaakaar, parce que loolu c'est l'État. Léegi nag suñu wàccee tuuti ñëw ci wàllu politique bay xëccoo war réew mi, il est le candidat de Benno Bokk Yaakaar naturellement, parce que képp kuy dem élection da ngay seet mbër ma la doy nga teg ko, mais tamit du koo xam ne kii président Macky Sall moo ko tànn. Loolu tamit foo ñu bàyyi ko xel, ñu bari dañ koy fàtte. Amadou Ba n'a pas été choisi par Macky Sall.
Maanaam candidature am gii du Macky moo ko tànn mu nekk candidat.
Déedéet.
Maodo, loolu moom xanaa da ngay ubbi sama bopp bi dugal ko ci tëjaat ko.
Mais Macky Sall lu mu la waxoon?
Loolu moom damay sëgg nga ubbi ko dugal ko ci tëjaat ko mu door a dugg.
Xam nga lu tax? Parce que ca tàmbali ba rek boo ca tàmbalee te nekk borom xel, da nga xam ne Macky Sall tànn ko, dafa leen dem leen seet ku leen neex. Macky dafa leen a yónni woon di ne leen seet leen ku leen neex. Kon ak gannaaw gi lu fi mën a xew rek amuñu droit wax dara.
Kon yow su ma la déggee, président Macky Sall tànnut Amadou Ba.
De prime abord non, tëbul tëb daal ne Macky Sall mosula tëb jekki-jekki daal ne Amadou Ba mooy sama candidat, nañ ci topp.
Ñoom ñoo ko tànn.
De ñoom ci seen bopp waa Benno Bokk Yaakaar la yónni ne leen dem leen ngeen toog waxtaan. Moo taxoon sax indi woon problème yi, am ñu génnaan man candidat laa bëgg a nekk, ñi d'accord ci ñi bañ caa nekk, mais dañoo def ay dañoo daje ci seen biir de.
Ñu tànn ko andil ko ko.
Waaw, waaye nag tëbul président Macky Sall d'autorité tëbul tëb tàppe ci table jaar ne allez désormais mag diw Amadou Ba mooy sama candidat, mosu ko wax.
Waaw.
Dafa am lu dafa leen a libéré ban toogee ba seen ndaje moomee waxtaan, kenn mu ne ku bëgg a yëkkati, ku bëgg a def candidat, am ñu yëkkati. Ban nee léegi ñenn ñëpp majorité bi mu dégagé woo, am ñu ne Amadou Ba lañu tool la ñu àndal, am ñu lànk dem génn seen yoon, mu yóbbu ay Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, ñoom Mame Boye.
Waaw, ñoom dem. Mais loolu lépp ba léegi ni déggoo président Macky Sall utiliser dooleem wala mu obligé leen ne leen forcément moom la. Léegi nag après nag bi ñu demee ba kii nag mu ne leen waaw voilà, c'est Amadou Ba. Jeex na tak.
Ok baax na.
Mais nekkul ne moom moo tëb d'autorité wax ko. Waaw.
Candidat yu bees yi nga ciy seen nag, ñi nga xam ne xamoo leen woon ci wàllu politique, soxna Anta Babacar, ñoom président professeur Daouda Ndiaye ak ñu demee noonu, noo leen noo jàngat seen?
Waaw, professeur Daouda Ndiaye xëy na mën nañ ko bañ a xam nii ci terrain politique bi nangam nangam.
Mais borom taxawaay la.
Borom taxawaay la te it ku xam réew mi la. Xam nga Daouda Ndiaye dafa nit ñi dañ koo kii nii, mais xëy na li ñu koy mën a reprocher mooy xëy na ñàkk ubbeeku. Xëy na en dehors de Dakar wala dem, te loolu sax mën naa am peut-être am na lu muy liggéey lu nit ci xamul.
Oui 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 mën naa am mu ubbeeku ubbeeku biir.
Loolu tam lu mat a bàyyi.
Maanaam comme ci milieu bi mu nekkoon, milieu santé la.
Waaw, ubbeeku. Oui.
Muy nit ku social, bu ko doon def te jublu ci loo xamante ne mbirum boppam la, mën naa suufe.
Waaw, très bien.
Mais li ko may parrainage, loolu jar naa poser question. Du ko tëdd nelaw rek ami parrainage noonu.
Mais xam nga pexe kenn du ko wax ci public.
Dëgg la.
Parce que moom professeur Ndiaye fa mu def, fa mu jaar ba am loola. Xëy na loolu ay mbóotam la. Te tamit mën naa am tamit am keneen ku ko jàppale ku gaa yi xamut. Loolu mën naa ne ci suuf, xam nga politique gu Sénégal.
Mais loolu est-ce que duñ ko wax léeg-léeg ngir di lëndëmal ay xel, diw diwa ko jàppale, diw diwa ne ci ginnaawam?
Mais même bu dee lëndëmal ay xel baax na. Fii ku fi nekk dara des laa jàppale.
Dëgg la.
Ku fi nekk dara rek des laa jàppale. Président bi fi nekk tey ji tolloon ay jamono yoo xam ni rencontré Macky Sall pour xool nu muy rentré waate ci politique bi, loolu moo doon yéeneem.
Mais li ma bëgg a wax mooy opposition bi opposition bi ñaare ku bees ku ñëw dafa am langue goo xam ne boo fa farut li cëpp sax baat bi ñu wax mooy président moo ne ci ginnaawam wala kii président lay liggéeyal.
Àddina noonu la, àddina non.
Loolu da ngay dégg ci ci langue opposition bi ñuy jiñante loolu.
Waaw.
Defoon nañ fi ñoom Pape Djibril Fall, defoon nañ ko fi ñoom Thierno Alassane Sall. Tey jii am na ñoo xamante ne dañ koy wax ci Anta Babacar Ngom, dañ koy wax ci professeur Daouda Ndiaye.
Waaw, mais xam nga am na lu muy nuru te mën naa bañ a nekk loolu.
Waaw kay.
Mën na koo nuru te mën koo bañ a nekk. Ñaar yooyu itam fokk ñu bàyyi ko xel. Bon, bu dee cas Anta Babacar Ngom, wax dëgg yàlla du ko bees ci politique.
Du ko bees de, dégg naa moom daan na political président de.
En 2012 daf sax battre na campagne ca façon am, ca nam ko doxalee. Tey tamit réeréwul woon ak président Macky Sall. Mais nag 2012 boobu Macky Sall day wut réew mi tamit. Parce que boobu tamit Macky nekkagul woon président. Loolu tamit il faut ñu nangul ko ko. Xëy na booy wut dara nag da ngay yettaale di boobaale. Bul xeeb kenn. Et loolu c'est tout à fait normal. Nous sommes en politique. Que Macky Sall ci boppam, Anta Babacar Ngom, Demba, Samba, Modou, ku ñëw war a bokk ci langam pour jàppale ko, mais naturellement daf naan la yow koy ñëwal ne yaay bienvenu, ñëwal. Léegi nag boo ñëwee mu ànd ak yow def campagne. Après la campagne maintenant la ngeen di waxtaanee, loolu yéen ñaar la concerné. Loolu nag Anta Babacar Ngom def na ko, maanaam njëkku la tey jii mu am kii rek nekk novice koo xam ne ku bees la ci rang politique bi. Defoon na ko, xam nañ ko tamit, xam nañ papaam. Papaam nit la koo xam ne ki daan yëngu sax ci wàllu politique, doon na fi déclarer ay candidature ak yépp, ñu xam ko. Babacar Ngom moom tamit ku xam réew mi la, nekk ab opérateur économique, homme d'affaires et tout, ñu xam ko. Gis nga problème terrain yi mu fi amoon ak yépp. Mais loolu lépp firiwul ne Anta Babacar Ngom xamul dara ci politique. Non. Non, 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 non. Te tamit nit day am ay bokk, am ay wëlëre, dugg ci terrain politique en 2012 nga battre campagne jàppale ko. Papam ak président Macky Sall Diop bokk nañ jotaay. Papam sax nettali na ko ci réseaux sociaux, yéen a koy dégg ne ñu Macky Sall ñëwoon fi, waaye nag ma récupéré waatal andil ma sama doom pour xëy na ñu bokk leneen lu ñu liggéey. Donc ce qui fait que loolu ay relations humaines la quoi, c'est normal. Même bu dee politique rax na ci. Mais firiwul na nag Anta Babacar Ngom dafa faible en politique wala kenn xamu ko woon wala daal ak lay cëpp la. Surprendre na nit ñi ci jàll ci parrainage bi pour certains. Mais am na ñoo xam ne jàpp nañ ne parrainage yow mi sax Mbàkke tey am na noo ko doon mën a defee, mën ngaa jàll. Daa aw yoon la rek.
Man kay yaakaar naa su ma demoon danaa jàll. Am na sax ñu naan ma mënoon ngaa dem.
Waaye boo jàllee dana lay téyewaat.
Ndax yeneen dossiers yi.
Waaw, yeneen kii wóor.
Yow moom dossier mental nga may jiiñ.
Waaw, dama lay xool, dama naan non, damay wax conseil constitutionnel ne leen sawaay ku baax la, waaye seet leen xel mi ba xam baax na am déet.
Da ngay yaakaar damaa wéradi daal. Waaw, xel mi de moom léeg-léeg ma xalaat lu wuuteeg lu nit ñi xalaat de.
Waaw, xam nga kon bu la joxoon réew mi.
Waaye sama dëgg la nag loolu.
Waaw, def ki wér di sax dëggam la ne.
Sama dëgg bopp la.
Waaw.
Parce que réew mi am naa ci xalaat yoo xam ne moom gisuma ne mooy xalaat yi, mooy jàpp naa ne mooy xalaat yi koy defar. Waaye loolu ku ñuy bàkk bëgg nga jubóog ñëpp doo ko def.
Déet, xam nga ku bëgg a jubóog ñëpp sax doo nit. Nit dëgg du xam nga maanaam ridal jamii. Loolu dafa nekk benn waaw, loolu dafa nekk xaaye boo xam ne laa yëg rek.
Am ngërëmul ñëpp. Waaw waaw, dëgg la. Dañuy wax rek ngërëmul nit ñi rek kenn mënu koo am.
Kenn waaw, ngërëmal nit ñi ku koy sàkk doo ko am. Nit ñi moom bala ngaa baax dëgg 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 sax dañuy wax ci yow. Tant que yaa ngi dégg ñu lay wax lu baax, di la jay, di woo fi nangam nangam, xamal ni demagoo fenn.
Mais njiit itam bu fekkee du nangu critique boobu, maanaam xam nga politique ni mu bindoo léegi day ànd ak wut satisfaire askan wi, di leen sëlëm, di leen jéem a nax. Damaa yaakaar ne ki bëgg a defar da ko doon jaadu Bu tàmbulee mu tàmbali ci mu metti, même bu fekkee nit ñi dañ koy critiquer, waaye bu résultat bi ñëwee ñu gërëm ko. Est-ce que loolu itam mët a bàyyi xel?
Xam nga critique ci boppam, baatu critique boobu nit ñi dañ koy jaawaleeg li wolof tuddee diingat.
Waaw. Diingat bokkut.
Waaw. Déedéet. Dingat.
Critique ak diingat bokkut.
Waaw, dingat ki lay dingat moom lépp li nga def dara neexu ko ci.
Diingat mooy weddi.
Waaw, dingat mooy li nga def dara neexuma ci, loolu dama ci xëpp suuf rek.
Weddi, waaw.
Mais critique nag bu objectif boo xam ne bi tey jii bu ma koy wax dama naan Mbàkke Sylla day wax dëgg yàlla yëre bii nga sol day baax na lool, mais gis nga yow da ngay sama waayi bopp.
Waaw.
Lii kat waaw waroo ko woon a yóbbu ca xew wa ndax xew wa nangam ak nangam.
Nangam ji boo ko defoon nangam ni. D'accord.
Xam nga man bu ma la koy wax dama la ko wax à cœur ouvert.
Effectivement.
Xam nga yow tamit nga nekk koo xam ne kii xajoo nga ko.
Waaw, loolu nasiha la sax.
Nasiha, voilà, ak diinu nasiha da ngay tax ñuy jàngale dañ koy wax. Léegi nag léegi nasihaat yooyu, maanaam conseil yooyu nga xam ne ñun ñoo ko bokk di ko waxlante, loolu mooy critique.
Mais ñun dañ ñaan waa ji day sànni xeer. Kii wax loolu bu fekkente ne kiiwul dañ ko naan day sànni xeer, sànnikatu xeer lañ koy tudde.
Waaw, mais xam nga ki wax sànni xeer dafa xamul lan mooy critique rek. Waaw, parce que ki jàpp ne tey man su ma waxee dara jëmale ko ci régime bi par exemple, am ku dem fële daal di commenter daal ne yow Maodo nangam ak nangam nangam, kooku xamuma, parce que xamul man fan laay waxee. Est-ce que man li may wax dama am yéene defar wala dama am yéene yàq? Donc loolu nag critique yooyu nag nga xam ne nit ki fokk mu koy nangu mooy tax muy avancer.
D'accord.
Mais képp koo xam ne ki dafa bañ ku ko critiquer, bul dugg ci politique.
D'accord. Moom kay waxuma politique, mais boo yaatalee angle bi, doo est-ce que doo wax ne kilifa yépp, kilifa gu mën doon war nay nangu déglu critique, maanaam critique benn muy ñu critique ko direct wala ñu def ko indirect, waaye mu xam ne lu ko amal njariñ la mu jël ko.
Waaw, très bien. Xam nga àddina ni muy doxee, mennum xel bu ko yoroon du dox.
Dëgg la.
Yàlla boo gisee mu wasaare ni nii ci kaw suuf si, kee jëm ne, kee ñuul, kee njool, kee gàtt, nangam, ba noppi mu ne wa shawirhum fil amri. Baatu shawir gis nga, mushawara boobu ñuy def noonu, loolu mooy concertation.
Waaw, musaawara boobu. Concertation.
Loolu du critique. Loolu mooy nañu dajate waxtaan li Alioune Tine di faral di wax.
Dëgg la. Mbir mi kon dañ ko war di waxtaane.
Waaw, voilà, mbir mi nag bu ñu koy waxtaanee nag dana ci am loo xam ne lii tey mën naa caa bañ a ànd. Ba te fekk na lu ëpp ci mbooloo mi ànd nañ ci dëgg, li ñu yaakaar na mooy dëgg. Man ma ne lànk ne ànduma ci, yow nga gis ma ci ruq bi ne ma non, man Maodo du nii. Ba ma génnee wala nga bind ko ci texte bi ne nii bu ma ko defoon nangam, loolu mooy critique bu objectif. Ma ba ma dem fekkiwaat mbooloo ma ba jàmm am.
D'accord.
Loolu mooy critique. Loolu nag kilifa soxla na ko, mag soxla na ko, góor soxla na ko, te nag yemul rek ci politique. Soxla nañ ko ci sëy, soxla commerçant bi soxla na ko, ministre bi soxla na ko, mécanicien bi soxla na ko, chauffeur bi daw ci tali bi soxla na ko, journaliste bi soxla na ko. Kenn ku ne tey war ngaa am kenn koo xam ne kii dafay nekk sa confident boo xam ne bi bu àddina jaxee nga woo ko ngeen waxtaan te lam lay wax nekk dëgg. Attention.
Lam lay wax nekk dëgg.
Waaw, mu jaral ko mu wax la dëgg gi même bu fekkente ne dana la metti 5 fan 6 fan boo waxee ak sa njagañaay da nga naa neexul ba neexul, waaye li ma sëñ Maodo muy wax mooy dëgg.
Dëgg la.
Boo dee nit. Waaw, parce que critique nag am ñu baree bari nangu wuñ ko malheureusement.
Dëgg la. Voilà, parce que yombut ah, day bokk ci nit ki woyof door koo mën a nangu, nit ki bëgg a defar door koo mën a nangu, nit ki rafet njortu ci ki koy critiquer door a mën a nangu.
Waaw, ki lay critique itam bu fekkee dafa yóbbaale bëggeelu boppam du dem.
Bëgg baatam moom itam bëgg a wane ne man la.
Xam nga ko ci
Kon léegi wax nga ci waa ji moo nangu critique, mais yaa ngi may wax ci ki koy critiquer moom it ni mu war a mel.
waaw, kooku te kooku couleur bi mu njëkk a yore mooy mu nekk nit.
Mu nekk nit.
Waaw, parce que nag Mbàkke jëmmi doomu aadama ak doon nit bokkul de. Ah, baax na, compliqué wul.
Affaire yaa ngi compliqué rek.
Wax na nit.
Maanaam nekk nit ak nite bokkul.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax. Waxoon naa fii ne Sénégal ñi fi seen bopp yi jëm kaw, tànk yi féete suuf, yépp ay nit lañ.
Waaw.
Koo waaye nag boo roccee ñi ci nite kilo ceeb mën na leen a añal.
Waaye Maodo loolu day tuuti ba mu ëpp, du ma ko nangu. Loolu du ma ko laal, du ma ko laal.
Wa xaar xaar Kocc Barma kocc ko waa xalifa nag ko ëpp na sax nite.
Non, loolu du ma ko laal, waaye kilo ceeb loolu mooy suñu waa kër di. Juróom benn ponkal di añi kilo ceeb.
Ba dama ne kon ñoo ñooy nite ci Sénégal rek.
Ay ca baax na. Xatal nga ko de.
Kocc Barma ban ko waxee na ko ba mu xëyee wokk ay bokkam ba mu ñëw mu ne leen suba dafa am ku may layool. Bëggoon ngeen critiquer ma jox may conseil yoo xam ne bu ma àggee ka may layool ma xam nu may jàkkaarloog moom ndax ca tribunal laa jëm. Kocc Barma menn Kocc Barma Fall ko sa war.
Waaw, Kocc Barma Fall. Waaw. Moo woon ca Kajoor.
Waaw, ca Kajoor wala loolu sax war na ñëw ci histoire boobu, xam naa beneen yoon.
Waaw. Waaw. Noo ko bëggee rek.
Waaw, gaa yi ñëw di ko wax ne ko boo demee defal nii, boo demee bu waxee lii gannaaw lii leen boole defal lii, ñun kat mënuñu ko fekke waaye bu keroogee defal nii, fexeel na ba na nga fagarawaale nangam kilifa diw mu nangam nangam ba xam pare.
Waaw.
Kocc Barma ne leen man nag sama yaakaar tas na. Waaw, conseil nañ koo pare de.
Ndax lan? Ndax lan?
Mun leen yéen nag la ma yaakaaroon ne moom lay dégg dara laa ci déggul. Wax ngeen ba ne gër géex pour ngeen critiquer ma, conseil ma pour bu subaa ca atte ba ma xam lu ma fay yóbbu, waaye li ngeen ma wax lépp dara laa ci gisul. Ñu ne ko léegi loo yaakaaroon ne moom lañ la war a wax? Mu ne yéen da ngeen maa waroon a ñaanal yàlla su ma demee Ka may fekk foofu nekk nit ku nite.
D'accord.
Ndax bu nekkee nit ku nite, su ma ko yeeyee dana ko xam. Bu nekkee nit ku yite nite, bu ma yeeyee man Kocc danaa ko xam. Waaye bu dee dof, su ma ko yeeyee du ko xam, te bu ma yeeyee damay rey.
Tey oh, loolu am na solo.
Waaw, kon nite gi dafa nekk un élément essentiel ci doomu aadama ba pare.
Loolu am na solo. Mais li nga wax dafa soxla firil ñu ko. Maanaam c'est-à-dire baatu nite. Jëmmi nite mooy lan nite?
Waaw, très bien. Xam nga lenn lu ne dafa am benn dérivé buy génn ci moom. Maanaam baat bu ne dafa am lu mu rogaatal. Ci biir nit ci la nite génn.
Waaw.
Bu ñëpp nite woon, am na loolu duñ fa yegg.
Boo ma doon joxoñ ñaari yëf ne ma lii mooy ak nite.
Waaw, benn yëf sax man ñetti yëf mën naa la ko wax.
Waaw. Waaw.
Loo xam ni benn bu ci nekk ak nite la.
Ak nite la.
Gis nga ki mer am doole mën a fayu te fayuwul, ku nitee ngoogu.
Ak nite mooy tax nit ki mën a mer ba noppi.
Waaw.
Mën a fayu.
Waaw.
Sañ a fayu. Bañ a fayu.
Waaw, mais lu koy téye ba fayuwul, looloy nite gi.
Loolu, ah d'accord.
Xam nga Mbàkke si la tooñ na ma, maa ko ëpp doole, mën naa ko yóbbu ci kaso bi, mën naa ko duma léegi, mën naa ko wan sama bopp.
Waaw. Ëpp naa def.
Waaye ma ne tekk tekkaaral daal ne Mbàkke am na ñu ko xam ci réew mi, am na ay bokkam lu ñu koy rusee, te man mii te it am na njaboot te am na lu ma boot. Jekki fi di xeex ak Mbàkke si la ba tëj ko ci kaso bi, ëllëg ñu ne Maodo Faye ko tëj. Mu ne loolu àddina jaral ma ko, naa ko muñal, xel maa gàtt. Kookoy nit muy benn.
Waaw.
Ki la abbu sa alal, yaa ngi may dégg bu baax, lépp la sa alal, faj ca soxlaam ba noppi di la romb guddeeg bëccëg te poñe woo ko, ku nit a ngoogu.
Bu baax kay, maa ngi ñëpp.
Te gàpp ba ngeen waxoon romb te sonaloo ko ca payu ma, ak nite la.
Loolu ak nite la.
Ndax ñàkk nite gi moo doon ah bon, yow bi nga soxlaa da nga maa fekk fii nangam, yónnee ko ay audio nangam, xawi munoo xawi sutura ci mbooloo.
Waaw. Xawi sutura.
Même sax nit da nga xawi suturaam te du génn ci mbooloo. Ndax da nga ko yónnee loo xam li ba ëllëgee même bu lay fay kersa la lay fayee, wala doomam lay yónni jox la ko.
Ndeysaan.
Léegi nag muñ googu ngay muñ ba bor boobu nga ni teg, même boobu noonu 5 at wala boo ko koy fàttali sax da ngay xaw mel ne kuy kaf ak moom, ne ko saa waaye xaaral, xam nga da ngaa sant nangam, waaye xam naa boo demee sama xel, waaye bàyyi rek.
Nite.
Waaw, kafeeg moom ba ne ko waaw, kaf nga ak moom ba fayu ko ci.
Loolu mooy nite. Li nga bëgg a def yëpp da nga ko def, waaye ci nite nga koy def.
Waaw, ci nit nga ko def. Waaw, teg nga stratégie boo ko fayoo sa bor, te pourtant da ngeen a xàqataay ree ba tëdd ci suuf.
Waaw, waaw. Waaw, yaa ngi wax lu am solo, nite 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 kon ak day neexal ak dundu.
Waaw, nite, waaw, am waaw, neexal ak dund, stratégie bi ngay jaar. Waaw waaw waaw, maanaam ni ngay naxanteeg waa ji ba jot sa xaalis, xam nga, te du mer.
Waaw, doo metti sa yëf du kii. Waaw.
Bu la romee ah sa waay fàttewu ma de, ma ne ko man kay xaar, mais xam naa ne fàttewu ma de, waaye xaar danaa la dóor ba la fetal de, xam nga ngeen coow waxtaan kafree ba affaire ba dem te kenn du ko yëg. Kooku ci ak nit la bokk, te pourtant moo la yoreel sa alal.
Dëgg la, effectivement.
Ñetteelu élément bi mooy ki nga xamee ne daan toll ci diggante, xam ne day diggante bi day bu yëkkee tey tànkam tey mën naa faju, diw mën na koo faj, Demba mën na koo faj, Moodu mën na koo faj, waaye kam gën a yaakaar mu dem ca moom, kooko gàntal ko te merewu ko, kooku nit a ko man.
Nite ko man.
Waaw
Kooku gàntal ko te merewu ko, nite ko man.
waaw, kooku nit kooku nitee ko man.
Su ma la déggee de, kon bu ñuy wax nit, nitee tax.
Waaw kese, non, nit amul, nitee fi ne. Xam nga suñu yaram yii, suñu loxo yeeg bopp yeeg yooyu, loolu tenue de travail la.
Waaw. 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 Tenue de travail la.
Waaw, ñun nii suñu yaram yeeg loxo yeeg bopp yeeg tànk yi yëngu nii en tant que physiquement ni nga may gisee nii, lii tenue de travail la.
Waaw. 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 Léegi lan mooy lan?
Lii nite bët du ko gis.
Cey waa ji de.
Lii nite ci biir doomu aadama, doomu aadama du ci mas a teg bëtam.
So tut.
Kooku boo tëddee ba guddi mooy wax ak yow.
Oh, ne la kupp kupp nga naan dama amee insomnie di batar ñu ko.
Waaw, mu lay mu waaw, nga koy déglu muy wax.
Bay bon nga déglu ko rek.
Loolu mooy conscience. Conscience boobu nag, lépp lu as gor di bëgg a def, rëcc waxtaan ak moom nga bañ koo déglu ba def ko rëcc ko. Waxoon na la ko, yaa ko dégluwul.
Xanaa ak nite kon dafa am lu koy def ci nit ak luy dindi ak nite ci nit.
Xam nga bi yàlla sàkkee nit ba noppi, xam ne buñ ko bàyyee mu nite lépp dem, ca la seytaane roofoo. Xam nga alxadab mooy mer, min umuri seytaan.
Kon waaw. Mer, waaw. Mer ci mbiri seytaane la bokk.
Waaw, lu nag lu xoola yonent bi wax na ci benn xadis bu wax ne wér na, ne ku dul mer bokkoo ci ñun, waaye ku dul meddi it bokkoo ci ñun.
Waaw. Sallallahu alayhi wasallam. Maanaam kuy mer jàpp ko mooy bàyyi mer ma bokk ci.
Waaw waaw, ku dul bàyyi mer it bokkoo ci ñun. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que nit ki dafa war a am wasatiya, mer warut ëpp. Moo tax ñu ne bu fekkee da ngaa mer taxaw na nga toog.
Kon mer li nga ko waxee day mbir moo xam ne jumtukaayu seytaane la.
Waaw,
Maanaam bi nit ki xasee ba mer, bunta bi ko seytaane mën a duggee ba yàqal ko yëpp ubbeeku na.
gis nga boo meree te nite gi daw, ndax jamono boo meree léeg-léeg nga dem tribunal gis ku ñuy àtte, mu jam nit, mu feebar wala mu faatu wala ñu hospitaliser ko, ñu koy àtte mën a jubluwuma ci woon lool.
Waaw.
Wax na dëgg, parce que xëy na fa ko mer maa ko ci jubluwoon, waaye du woon moom.
Dëgg la.
Bari na lu waay réccu fekk na bu démb doon tey du ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Sa dégg nga ma wax, bari na lu waay réccu fekk na bu démb doon tey du ko def.
Wallaay. Mer di wax dana tax a réccu, mer di jëf dana tax a réccu.
Te lenn lu ci ne bu giifee nga xam ne waroo woon a wax lii. Léeg-léeg nga xuloog nit Ci kër, moo xam jigéen ak jigéen la, wala ay wujj lañ, wala ñaari frère, wala ay cousin, wala ay cousine, wala dans une famille en général, nga wax sa mbokk loo xam ne lii bu ëllëgee soo rajee ak moom ci mbedd mi, même bu la ko baalee ba yombal xiyam bokk bu la boo soo ko xoolee sa xel nekk.
Dëgg la. Moo tax moo tax alaaji, kiy jël décision, bu ko jëlee ci mer mën naa réccu. Bu ko jëlee ci mbégte mën naa réccu.
Absolument. Waaw.
Maanaam say émotion dafa mel ne faaw nga mën koo maîtriser ci sa acte yi ngay posé.
Waaw. Très bien, parce que émotion ne xam nga boo nekkee nit, émotion yooyu ngay wax noonu, lépp acte boo am, bu fekkente ne bu négatif la ma nga ca, bu dee bu positif la ma nga ca. Léegi nag xadd bi nga koy wutal mooy bi may tàmbali léegi, maanaam limite bi nga koy wutal, kooku bu la yàlla tegul loxo mënoo ko.
Waaw.
Am na koo xam ne kii bu banquee rek dof.
Waaw, am na kay.
Waaw.
Billaahi.
Am na ñoo xam ne bu ñu banquee rek mere ñëpp.
Man na su ma banqué damay tàyyel, du ma mer mais du ma sawar, may tàyyel.
Waaw. Wala am na wala pourtant nag bi nga banquee yow tëdd, waaw, ba nga banquee yow toog ba guddi ngay julli gee, lal sa sijaada wala sa der nangam di julli gee, am na mbàkk si la xam ne suba amul dépense ba mu jox soxnaam, ñaar dërëm nekkul ci poosam ba fit wi ne tërëj, yàlla mere na la.
Waaw, wax ma, waxal ak man waaye ci banque. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga lu tax?
Ah.
Boo xoolee ci suuf léegi defal ndànk.
Waaye moom nag bu ma mere ci loolu. Bu ma mere ci loolu kat nag li ngay wax moom ay yow.
Boo këppee sa jë, defal ndànk, boo këppee sa jë ba siggi, boo taalee sa lampe, melentaan foofa la lay romb jàll, te xam ne yàlla du ko fàtte ci guddi gi, parce que melentaan bi dafa bàyyee boppam ak yàlla. Waaye nag du tee nga sabablu. Waaye nag am na koo xam ne kii gàtt gàtt mën a maîtriser li ñuy wax soi-même, nga téye sa bopp, si conscience bi ak subconscience bi ba maîtriser ko, ba boo banqueeg boo amee nga yemale. Ku yàlla tegul loxo mënoo ko.
Dafa dellu si ci nite gi ngay wax.
Waaw, merci beaucoup, voilà, merci.
Parce que am na koo xam ne ak ñàkk moo ko tax a nitoo di ko. Maanaam moom daa nite wut. Maanaam wax ma kon ki nite bu tollee ci situation yu difficile yooyu ak niteem nan la ko ci mën a dimbalee?
Nit it dana am ba pare te du nite.
Seetal loolu.
Waaw, xam nga yow da nga ne nit ki ci ñàkkam ci la ñëggee.
Waaw, ci la am koo xam ne am giit moo ko ñëg moo ko.
Waaw, ñaar yëpp am na. Voilà, am na koo xam ne ki ci ñàkkam ca la dem ba nekk ñàkk nite di ko nite ga dañ, parce que mënatu la muñ, mere na nit ñi, ku wax mu xëpp ci suuf, fekk ne daa banque rek.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Kooku ak niteem des na. Ki am alal it ñaare mu nitee di ko, ndax alal boo ko defee arme dootoo nit.
Dëgg la.
Waaw, boo ko xeexee dootoo nit. Su fekkente ne jàpp nga ne boo amul woon alal tey doo dund du moo tax gis nga Mbàkke, yàlla nañu yàlla defal sutura.
Amin.
Bari na koo xam ne kii tey lam am.
Cey sutura, sutura moo baax nag.
Waaw, waaw, moo tax yàlla boole ko ci turam yi, yaa sataaru.
Dëgg la.
Sama turandoo Seydi Hadji Malick dana faral wax na allahumma usturni bi sitrikal jamil.
Cey. Radiyallahu anhu. Ndeysaan.
Waaw, ca ñaanam ya.
Amin.
Amin waay. Gis nga Mbàkke, bari na koo xam ne kii lam yor, bu la rombee nga ñee ko lool ci alali àddina, waaye buñ la waxee reenu alal ja nga waccu.
Waaw.
Am waaw, nga waccu.
Reenu alal ja nga wàccu.
Am na koo xam ne kii jaay na lu ñuy aaye ndax am alal. Am na koo xam ne kii def na sacrifice ngir am alal. Am na koo xam ne kii tëj nañ ko kaso ci alali jàmbur ngir alal, te tey jii mi ngi def ay taraanga, ñun ci naan ko yaa baax, ca wutin wa dara baaxu ci.
Te wutiin wa rafetut.
Waaw, te nag gis nga loolu nag yàlla wax na ci ak ñun, loolu du ma ci dugg, mais yàlla wax na ci ak ñun ba noppi.
Waaw.
Léegi nag ki am ki maanaam ki ñàkk ba pare nite, niteem nu mu koy mën a wonee?
Ki ñàkk, waaw.
Bu njëkk bi mooy na dugal ci boppam asabru. Asabru, waaw, waaw.
Asabru muy muñ.
Yonent bi nee na asabru la yaati illa bil xayr. Yonent bi nee na muñ du andi lu dul yiw.
Cey muñ.
Waaw, te nag inna allaha ma, waaw, inna allaha ma, waaw kay.
Olof ne ku muñ muuñ. Saabirin.
Xam nga kon léegi ciislaayu nekk nite ci sak banque mooy nit mooy muñ.
Mooy nangu li tegu ci sa kaw nga accepté ko mën a dund ak moom te doo saalit.
Waaw, waaw, waaw. Mas na maa nett ma Sëñ Tuubaa nee na boo nekkee ci mer ak boo nekkee ci naqar ak mu ci mën a doon, boo génnee ci mbedd yi fexeel ba mel ne da ngaa nekk ci xéewal.
Mhm. Mhm.
Léegi nag loolu ci nite la bokk, parce que Mbàkke ñaar dërëm fanaanul ci poosam.
Dëgg la. Mhm. Ba kul xamul sax foog na yow jeexaloo dara.
Waaw, ku gis leen waaye Mbàkke mi tey moom tey génn de maa, alors que bi ko Sëñ Tuubaa di wax pendant ce temps yow boo demee ñaar dërëm fanaanul sa kër.
Waaw, hatta tasuna naasa annaka mun'am. Seetal lii,
Léegi nag kooku ci nite la bokk. Waaye ki am alal itam defe ni bu dul alal ji du taxaw, wala alal ji, ndax kii tiitaroo alalam jaamootul yàlla.
c'est important. Hmm. Am na ko bind Pape Alioune Sarr ne nit ak naataange dafa mel ne baat yooyu dañoo nuroo. Mu ne ñaar yooyu dafa bokk ci li tax am réew mën a développé.
Non, nite ak naataange, voilà.
Waaw, nite ak naataange, nite ak naataange, waaw.
Waaw, waaw kay, waaw, nite moom ak naataange ñu ànd.
Mhm.
Waaye nag naataange xéewal a ko gën.
Cey, naataange xéwal a ko gën.
Naataange day jeex fuuf, ndax day jeex.
Ndaw lu xóot.
Xéewal yàlla moom du jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, naataange mën naa taw léegi.
Mais naataange est-ce que du pàcc ci xéewal?
Foofu laa jëm, may ma tuuti.
Ayca.
Mën naa taw léegi, nawet bi baax léegi comme ren.
Mhm.
Sénégal ñëpp baykat yëpp alhamdulilah macha allah.
Mhm. Mhm.
Naataange fi newoon, waaye dem na.
Mhm. Dem na, waaw. Mais nag lim ñu fi bàyyeel mën naa doon xéewal.
Ñu waaw waaw, lim na fi bàyyi nag lañ koy jëfandikoo mooy xéwal.
Mhm.
Xéwal googu nag du dakk, mooy wërsëgu yàlla.
Mhm.
Ndax mën ngaa natt doomu xéwal.
Mhm.
Waaw,
Mooy nit mën naa yor xaalis te amut jàmm.
Waaw, parce que si sax si sa biir dënn bi, tàng gi muy tàng, xol gi muy tàng, alal ji bu nekkee sa nattu, yaa ngi naat ci bëtu nit ñi, waaye ci yaa ngi lakk sa bopp ci biir.
D'accord Maodo, bi ñu waxee ci nite ba léegi dafa am safaanum nite muy dof.
Waaw.
Ñàkk ak nitoo di ko moom mooy lan? Defe naa moom tubarkàlla, gannaaw kilo ceeb bi suur na ñi nite.
Xam nga waaw. Waaw.
Ñi nitoo di ko ñëkk nga xamante ne ñoom ay toni ceeb suuru leen, ñooy ñan?
Waaw, mais xam nga mën ngaa nitee di ku te doo dof. Waaw, am na koo xam ne kii dafa topp bakkanam rek.
Waaw.
Ba daanaka daal li muy def da nga naan non, vraiment kii daal du def yëfu nit quoi, dafa réew rek, dafa kii na.
Kon diggante nite ak ndof am na lu fa ne.
Ah kay, ah kay, am man ngaa nite. Kooku moom mooy bi gën.
Waaw.
Nitee dugg gi nga nitee dugg firiwul ne da ngaa dof. Waaw, da ngaa topp sa bakkan, waaye xam nga ne lii jaaduwut, mbaa nga réew, comme li ñu ko doon waxee démb.
Dëgg la. Waaw. Est-ce que loolu gën ta bon dof sax?
Waaw, xam nga dof moom dafa libre, moo tax yàlla topp ko dara.
Est-ce que dof am na?
Waaw, bu dee ci wàllu philosophie, te loolu nga bañ ma dugg ci.
Non, amul problème, parce que itam dana ma arrangé foofu, ndax it dof dafa mel ne al junuunu funuunu la ñuy wax.
Waaw. Waaw, xam nga le fou se trouve dans un autre monde. Maanaam société bi, ci biir société bi dafa am ay bànqaas yu ne ci biir. Dof bi, contexte bi muy dund, soo ko dundul doo ko mën a atte.
Dëgg la.
Waaye comme ñi ñëpp di def defu ko, moo tax ñu écarté ko. Ndax ki attana summi aw yaramam ba def yaramu neen ci mbedd mi, moom yow moment bi nga naan kii moo dof, yow li nga yëg ba ne moo dof, moom yëgul réalité yow bi ngay dund ba mën ko appliquer, atte ci boppam ba mën a sol yére. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire que yéen ñaar mun leen a jubóo ci contexte bi nga nekk. Le fu mas naa fekk benn affaire, loolu c'était à Louga.
Waaw.
Benn waaye boo xam ne man wóor na ma ne ñun li ñu tuddee dof, ñun man xam naa ñoom ñaar ñëpp moom lañ. Bon, xaw ma waxuma rek la yàlla doxañ ci ñoom nag, xaw ma.
Waaw. Wax nga lu leer kay, liñ ko tudde ñun.
Waaw, li ñu ko tuddee.
Ñun moom lañ.
Waaw, moom.
Moom lañ leen jàppee.
Waaw, man moom lañ leen jàppee. Kenn ki ñëw tooñ kenn ki, mu ne ko yow da ngaa dof.
Waaw. Ah, moo dof yi dañuy jiiñ dof yow.
Waaw, très bien. Kon cela veut dire que kon mu ne ko kon Waaw, mooy justement.
Day dof yow dañ ñoo jàppe ñu lay dofe. Boo sañ seen yi ba génn di xëy romb leen.
Waaw.
Dañ ab dof lañ lay jàppee boo xam ne.
Mais parce que monde bi mu nekk laajul, monde bi mu nekk laajul réalité bi nga ko rombee.
Dëgg la.
Waaw, mais tey ku mel ne moom sol lam sol, bu ñëwoon toog ci wetam daan pat, du ko wuyu, waaye du ko xas, day noppi rek.
Waaw. Ñun këlleeru loo ko mas a wax mun la yow da ngaa dof.
Waaw, merci.
Te këlleeru ñun dof lañ ko jàppe woon.
Waaw, mais parce que gis nga këleeru moomu nag, bu amaatoon keneen ku mel na moom, bu ñu toogee dina ko dof bi, parce que dañoo bokk le même monde bu ñuy évoluer. Léegi nag boo rombee monde boobu nag, dooga nag dem ci ki nga xam nag moom dafa nekk rek nit, jëmmi doomu aadama. Parce que jëmmi doomu aadama ci boppam, wax naa ko léegi, képp ku am ndey ak baay, juddu say teg say tànk suuf, sa bopp jëm kaw, doomu aadama nga. Léegi nag li ngay def nit la, li lay yëngal matière, sa organe yi yëpp, loolu tenue de travail la. Mais la conscience bi nga xam ne mooy contrôler les tenues de travail boobu, mooy cër yi, foofu rek la yàlla di tàppe. Moo tax yàlla di wax ci alxuraan naan ëllëg awma seen problème ak seen ay actes yi lu dul ilaa man ata bi xalbin.
Masha Allah. Waaw, ilaa man atallah bi xalbin salim.
Bi xalbin, voilà, ma ngoog, yaa ko waxal sa bopp. Yàlla nee na yow man xiyaam la ma bëgg mooy li ma njëkk a vérifier mooy ki fi indi ab xol bu sell.
D'accord.
Voilà.
Xam nga àdduna dafa am yu ñu dëppoo ba jàpp ne lii mooy ak nite, lii mooy nit. Am ñu tuddee boroomi xel, am loo xamante ne loolu lañ baaxoo gis a def nit di ko def. Ki def contrôle bi kooku la ñu jàppee ab dof wala?
Waaw, bien sûr, parce que xam nga dafa am lu ñu tuddee ay normes, ay normes sociales.
Waaw, norme yooyu léeg-léeg nit benn ko.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi nag ki benn norme yi, conscience su nit ñi duñ mën a comprendre pourquoi mu benn ko, pourquoi mu nekk antagoniste ak réalité sociale yi am. Léegi kon kooku dañ koy écarter dans la société. Moo tax philosophie di wax naan est-ce que ki nga écarter moo dof wala yow yaa dof? Est-ce que sax la folie existe en réalité?
Waaw.
Loolu c'est des questions qu'on se pose.
Oui.
Mais en réalité boo dëppoowul ak tëraliinu li fi ne, dañu wax ne boo demee ci ab dëkk ñëpp sol mbubu wala ñëpp def yaramu neen, boo solee mbubu yaay dof bi.
Waaw. Waaw, loolu la ñuy wax, mais da ngaa war a sol mbubb boo dee nita te xam ne danga ña nga fa fekk ñoo nitewut.
Waaw, voilà. Voilà, c'est ouais.
Parce que mbooloo mi nekkul ne li ñu ànd rek loolooy lu wér.
Mais justement moo tax, parce que loolu nag, loolu foofu nag la yàlla dominé ñëpp. Waaw, foofu la yàlla indi ay farq, dominé fa ñëpp, di bàyyi nag ñu dem.
Waaw.
Moo tax ba mu ne bi mu naan dama leen def shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Mais shu'uban wa xabaa'ila mooy lan? Ay peuple ak ay giir, ba noppi wasaare leen ci kaw suuf.
Waaw, li taxaarafu ngir ngeen mën a dimbalante, ngir ngeen xamante.
Waaw, li ta'aarafu du ne ma xam ne kee mooy Mbàkke si la de.
Déedéet.
Li ta'aarafu mooy ñu am interconnexion. Waaw, ñu duggante ba li yend ci yow loolu moo ca wërta rusa mën a wax nga wax ma ko. Su ko defee ñu def taawunu baynana. Léegi nag malheureusement avec le travail du Satan, bakkan yóbbaale ñu. Moo tax bakkan boo ko booyalee dootul tudd bakkan.
Dëgg la.
Waaw, boo toppee sa bakkan, li nga yore dootul bakkan de.
Boo ko boyalee dootu tudd bakkan. Waaw. Déedéet.
Xam nga lu mu doon? Mooy la lay topp ba ca kan ma.
Waaw, ku ko topp mu sànk la.
Déet, ba ca kan ma, bakkan.
Bakkan.
Waaw, ba ca kan ma.
Yaa ngi ñëwaat nga ci baati wolof yi.
Waaw.
Xam man boo noppee ñoom saa wolof dañ may sonal.
Léeg-léeg ñu d'accord ak yow, léeg-léeg mooy ñi sàmm làkk wi, léeg-léeg ñu ne waaw.
Kuy sa c'est normal, mais c'est normal.
Léegi bi nga nee bakkan, non, man kay daa jàpp naa ne c'est normal aussi, te neex na ma lool, looloo neex na ma parce que noonu mooy penc mi, lu ñëpp bokk ku ne sañ na cee wax.
Waaw, àddina sax, àddina waaw, c'est normal.
Waaw, ñu waxtaan ci xam-xam te ñoom it ñu baax lañ. Mais bakkan mi nga wax, nga ne bakkan mooy ba ca kan ma.
Waaw, parce que du la bàyyi. Am na koo xam ne ki mënatu la dellu ginnaaw ca lam ne.
Ñun dañ ko daan cax nag naan loo xam ne cërum nit la, te boo ko waxee mu jox la ñaari sant.
Waaw, bakkan. Waaw, mooy ba ak kan.
Ba ak kan.
Waaw, am na benn mbokk bu ko mas a wax, mu ne am na ñaara ngi nii yoo xam ne yii sëriñu tarayaax bu ne soxla na ko.
Waaw, ñaar.
Ñaar yoo xam ni képp ku di sëriñ sax soxla na ko. Sëriñ rek kuy jàngale sëriñ rek alxuraan ak yépp a ci yem, soxla na ko.
Waaw, sëriñ, waaw.
Te ñaar yooyu ab dëkk la ci biir Sénégal.
Waaw, ak loo xam ne ab ministre da koo soxla.
Waaw.
Ñaar yooyu boo ko boolee mu jox la lu ab dëkk ci Sénégal.
Waaw, gis nga.
Waaw, loolu booy yi xamuñ ko, xamuñ ko, xamuñ ko.
Gis nga. Dañ ko mën a xam. Man sax maa ngi koy lancé nit ñi. Mbir a ngi nii moo xam ne mii sëriñu tari sëriñ bu ne soxla na ko.
Waaw.
Waaye nag dëkk la ci biir Sénégal.
Déedéet, maanaam da nga naan loo xam ne sëriñ dana ko jëfandikoo ak loo xam ne ab ministre da koy jëfandikoo.
Sëriñ rek, waaw. Waaw, mu jox la benn turu dëkk Sénégal.
Boo ko boolee mu jox la turu dëkk ci Sénégal. Waaw.
Donc loolu moo tax làkk wi di gën di am fort di fort. Mais làkk nag dafay changer. Waaw, français yan doon wax ci ay avant 1945 ak ay académiciens yeeg yu demee noonu, am na mots yu bari yoo xam ni dañ ko changé.
Waaw.
Am na yoo xam ne day évoluer, day voilà, di évoluer, jóge ci latin dugg ci français di dem.
Aw làkk kon day évoluer, di moderne, am lu bees yuy ñëw di dugg ci làkk wi, ñu koy wutal ay tur.
Defe naa ni les Gaulois en France, les Gaulois avant ñuy wax français doon nañu wax langue bu ñuy tuddee celtique.
Celtique sa cax wi gaa yi teqi nañ ko de.
Waaw, bu leen neexee, parce que loolu.
Waaw, da nga noonu da nga koy laaj, mais gaa yi teqi nañ ko de.
Waaw, loolu lu ñu wax.
Kolda.
Waaw, très bien. Xam nga kenn ku nekk.
Kol ak daa.
Waaw, xam nga kol gi moom ñëpp a koy soxla.
Waaw,
Sëriñ si daa jooy bindee soxla nga ko.
dëgg la.
C'est ça l'intelligence et la moo loolu mooy suñu richesse.
Ñun dañoo amoon yooyu.
Làkk bi nga xam ne dañoo amoon yooyu la.
Waaw.
Yooyu nag ñu ngi koy ñàkk parce que fañ teg suñu tànk léegi dañoo wàcc ànd bi.
Macha Allah. Léegi nag ñi nitoo diku ci laay taxaw de, parce que wax ji dafa kii. Ñi nite gannaaw kilo ceeb suur na leen. Ñi nitoo diku moom kenn xamul nuñ toll kon.
Déedéet.
Léegi nag waroon nañoo am kon taxawaay ci réew mi moo xam ne danañ jéem a jële nit ci li ñuy tudde nitoo diku. Bu dee ñàkk a xama ko waral ñu xamal ko, bu dee ñàkk a mën a tax ñu mënal ko ko, bu dee ñàkk a wax ak moom moo tax ñu waxal ko ko. Maodo, ban programme la ñu am ci société bi boo xamante ne danañ gën a yokku nit ak nite, di gën a xeex li nga xam ne mooy ak nitoo diku?
Mooy fokk ñu samp ko nite.
Foog ñu samp ko nite. Kon nit dana dem bañ samp ko te nitewul.
Waaw, pour mu Ah laay, bari na ku la jiite fekk na nit la waaye du nit, nitewul.
Affaire bi day gën a garaaw rek.
Non, mais c'est très, xam nga, mais kaay ma xam loolu c'est une école de formation. Loolu il faut ñu tàggat la ci. Gis nga ñi nite di ñoo ëpp. Xam nga ñi nga xam ne dañoo nekk.
Walakin aksara naasi moom fu ko yàlla waxee rek tëggu leen.
Waaw, Yàlla du tàgg majorité mukk. Yonent yàlla Insa nee na woon la vérité ne se trouve pas dans la foule.
Fuul.
Waaw, nee na mbooloo moo gis meeting yii.
Waaw, dëgg gi nekkul ci mbooloo mi.
Déedéet, dëgg newul ci mbooloo mi. Boo demee ko yor ñaar nit la wala ñett. Waaye comme fee mu ëpp doole, mu ëpp xéewal, bu ko defee ñu sant Juuf ñëpp dem fa. Waaye en réalité boo bëggee orienter ab société ci boppam dafa nekk, c'est-à-dire que il faut un tout pour créer une société. Maanaam il faut nga am lépp pour mën a defar am pénc. Léegi nag pénc moomu nag ki koy defar d'abord day xam pénc ma, xam seeni démb, xam seeni bërki démb, xam la ñuy bañ, xam seen damir, toog jàng ko, maanaam ràbb ko ci guddi gi ba mu ñor. Kenn ku nekk booy wax ak moom nga xam fa nga yem ak moom. Moo tax conseil yi wër ministre yi, ñi nekk ay conseiller technique, conseiller spécial et tout ça, ñooñu bala ñu leen a tànn dañoo waroon a tànn koo xam ne kii li ngay def yow, non seulement day xam les aspects gouvernementaux, état et tout, mais dafa war a xam tamit lan mooy xàq réew mi.
Dëgg la. Wallaay. Dëgg la, réalité réew mi ah.
Bo réalité réew mi moom ngay peeg du ko sa poste ba pare doo nga nekk conseiller Mbacké Sylla.
Waaw, dëgg la. Wallaay.
Yow su ma nekkee sa conseiller, nga nekk premier ministre wala président de la république, te man xaw ma lu xew, ñu jékki-jékki ñu ne nañ dem Tivaouane wala Ndiassane wala Touba, te man ma xam xaqaa'iq yi foofu nañ fa war a waxee, ma bàyyi la ngay tëjëx tëjëxi dem. Bala ngaa dem danaa la kaay cene ba kët boo fa demee wax ji lii la laaj, tàmbaleel fii, yemal fii, bu ca teg lenn.
Tey loolu mooy waajal nit ki ci la muy defi.
Waaw, Touba nag boo fa demee wax ji fii lay yem, fii lay tàmbalee, mën ngaa wax ci lii waaye bul dugg ci lii, ndax waa penc moomu soxla wuñu lii, lee lañ bëgg a dégg. Wàccal sa làmmiñ. Boo demee Tiwaawan waxee fa nii, defal nii. Loolu ki la koy wax day fekk mu xam, mu namp réew mi ba xam ko. Waaye bu fekkee ne dafa nekk ku mel na man, nga xam ne xamul fu penku féete, ñëw ak kosam ñëw def ma conseil spécial et tout, ngay dem France, ma mën nga toog fii, ma toog fii di la conseiller ci France, parce que yow ki nga doon dafa am lu muy takk ndeer bu muy bàyyi fii.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Effectivement, wax nga lu am solo de ci nite gi moom neex na ma parce que dafa bari njàngat yu ci nekk. Xam nga, defe naa sëñ Babacar la ñu wax ne moo ko daan wax radiyallahu anhu, xarit bu maanaam noon bu muus moo gën soppe bu dof.
Waaw.
Léeg-léeg li ma bëgg a wax mooy dana am kilifa Wala sax ba ci campagne bi candidat yi, koo xamante ne danañ dem ba jéppi ab candidat am te fekk moom waa ji koy wutal promotion moo nitewut.
Waaw.
Ndax ak nitoo di ko mooy tax day mujj mu soof leen.
Oui.
C'est-à-dire tey bu ñëwoon ca wàcceem kaamil ma, moom xamul ne fii tey du place bu ñu tudde ay nit. Da ko fay daal di tudd. Xamut ni mu koy campagne la, xamut fi mu koy dugal, xamut fi mu koy waxee.
Voilà.
Loolu itam kii jàppale itam war naa xam barab bu ne ak lañ fa war a wax ak nañ fa war a waxee, yor comportement buy tax ñu gën a xemmeem ci nit. Léeg-léeg nit di wutal nit promotion, nit ki faf soof nit ñi te fekk yow yaa ko def.
Waaw, arab yi ñoo naan li kulli makaanin ah voilà, li kulli makaan maqaal.
Maxal. Waaw, dëgg la.
C'est-à-dire que gis nga ki nekk sa takkandeer, moo xam mu nekk sa mandataire comme ni nga ko waxee ci politique, ci wàllu ko ci lii ñu di nekk nii parrainage yi, wala mu nekk sa takkandeer boo xam ne bii moo lay conseiller ci surtout surtout ñi lay conseiller en politique, communication politique par exemple, nga xam dafa transversal, nga fan fa ne da nga faa war a dugg.
Dëgg la.
Ki la koy defal, penc mi ci boppam da cee war a moom, maanaam dafa war a nekk un produit ci penc mi, maanaam da nga war a bokk ci noonu door koo mën a ne. Am na koo xam ne ki fam ne ñun nekkatuñ fa.
Dëgg la.
Dégg nga may wax? Am na koo xam ne ki fii la juddoo de, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, waaye fam ne ci xalaat réew mi newu fa.
Bu baax. Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kooku bu la conseillé du dem.
Maodo, lan mooy liberté? Ma jeexale foofu parce que da nga koo tuddoon bi ñuy wax léegi, nga ne liberté xuma lan, tinkeeku mooy lan?
Waaw, xam nga, waaw, xam nga liberté dafa am xadd, dafa am limite. La liberté des uns s'arrête là où celle des autres commence.
Dafa am limite.
Maanaam kenn ku ne sa liberté am na fu mu yem. Waxtu woo ko baddee, génn nga ci nite, yaa ngi ci nite di ko. Maanaam boo jéggee ñag bi, sa nite du ko génn, sa jëmmi nit a fi nekk nag, waaye yaa ngi ca la la neex. Léegi nag liberté ak libertinage bokkul. Liberté moom am nga libre liberté dem tëdd sa néeg naan sa ataaya, am nga dem bu la neexee nga dem tox fa sa cigarette, mais de toutes les façons déranger wuloo kenn. Loolu sa vie privée la, et cetera, et cetera. Mais xam nga ñàkk liberté, xam nga ndofug ñàkk liberté mooy lan? Nekk ci sa liberté ba pare dem ci réseaux sociaux yi di xas Mbàkke si la. Kooku libreul.
Kooku librul.
Déedéet, bu libreul du ko def.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, parce que kooku nag koo koy dof nag. Gis nga, waaw, gis nga dof yi nga doon wax léegi, booy jàpp dof jàppal waa jooju. Ah waaye sëñ bi déet, ah déet, xoolaatal mbir mi Mbàkke, xoolaat ko.
Kan mooy dof nga ne?
Dof piir mooy ki nekk toog ci nenam, def na am na liberté xas ku ne.
Waaw, am nen toog ci kaw nen bi, boof boof ci nenam.
Waaw, toog boo noppee nag, waaw, boofu ci nenam la toog ak mbonam de, ak yu baax yim yi mu nëbbal boppam, yoo xam ne bu xam ne bëggul kenn génn ko.
Waaw,
Ah, mu am liberté gu toll ne dem ci réseaux sociaux yi di xas Mbàkke si la, te moom wóor na ko wóoral yàlla ne ku ko tegaloon alxuraan ba jàpp waat ne moo gën Mbàkke.
mais kii dof naa.
Bu doon nit dana def loolu. Ah waaye Mbàkke kuy nit da nga def loolu. Ah waaye sëñ bi xoolaatal mbir mi.
Déedéet.
Xoolal, gis nga, wóor na Rasul lay Mbàkke, képp ku la xas ñaanal ko.
Maodo Faye.
Bu doon nit du la xas parce que
Ndeysaan. Te léeg-léeg nit di xas nit te fekk da ngaa bëgg a mel ne moom, te moom bëggut a mel ne yow.
laay la wa mbaa sax ma wa képp.
Ay waay.
Moom laa waxoon ci sëñ Saliou, moo taxoon ma ne sëñ Saliou Mbàkke moom ku mat a ragal la. Du ragalu fiitu xel, waaye ku mat a waaw, ndax koo xam yow soxlaalu la dara te moom lim ne mënoo ko xamal, kooku boo toogee ci keppaaram doo yaru.
Waaw, waaw, bàyyi xel, bàyyi xel. Ah kay, ah xanaa.
Léegi nag ki nga xam ne moom yéene mooy am na liberté gu toll ne, mais je m'en fous ah, moo ko def ñu wax ko ah, parce que nangam nangam ah. Am na ñu fi tuddoon lu ñu ko tuddee ci topp lan kaa xaw ma lan ay ak maanaam topp ci vie privée nit ñi quoi et tout ça. Waaw, damay laaj, est-ce que cas ci boppam ñoom duñu ay cas?
Kaa.
Parce que waaw déet, parce que xam nga lu tax ñu nekk ay cas? Ban créé cas lañ nekk cas?
Maodo, li nga wax garaaw na, nga ne kaa ci boppam.
Ay cas lañ te maa ngi lay waata.
Kon yi ñuy kaa yëpp, ki koy kaa daa doonub kaa moo tax man koo kaa.
Waaw, mais xanaa xamoon am na koo xam ne ki la waaw, non non, cas au carré lay doon, parce que problème bi mooy kii def cas bi, kii wax cas bi dafa laqatu ci cas bi pour nëbb kaam.
Kon kakaa la boo ko boolee. Kaa mooy kaakaa. Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Wallaay.
Yàlla bindul ku mat, ay doomu aadama kese lañu. Nañu suturaalante, nañu suturaalante de.
Dëgg la. Wallaay, wax nga dëgg.
Wax naa fii démb ne penc moo gis jàmm xëy fa yendu fa nar fa fanaan, kenn ku ne la nga xam da nga koo waxul, te nag koo waxal rek mën naa laa waxal.
Wallaay, wax nga dëgg. Man na laa wax. Dëgg la.
Waaye léegi kon lu fi jar di waxal nit ñi?
Nañuy suturaalante. Baat bu am solo nga wax.
Wa mais loolu, mais yàlla ko wax ci alxuraan.
Waaw, waaw, nañuy suturaalante.
Waaw, xam nga yàlla bu naan li taxarafu da nga fa la ko wax ci ay caaxaan.
Déedéet.
Ah, lan moo tax yàlla di wax naan, wala boog borom xam-xam yi di wax naan képp ku wuññi sutura nit te tooñ rek tax nga di wuññi ko, bala ngaa génn àddina yàlla wuññi sa sutura.
Allah.
Maa la ko wax. Fekk rek ndooy mele taxaw am loo xam li daf koy nëbbu, nga ne ko tëll ci public bi ne ko ratatatatat, daal ne ndooy kat moo fi def lii.
Allahu akbar.
Bala ngaa génn àddina yàlla dana muri sa sutura.
Allahu akbar.
Dana ko def ci sa yow wala nga dem ci bàmmeel mu def ko ci sa njaboot. Moo tax kon nañu suturaalante te tamit ñu yeew làmmiñ yi te bay tey wax lu baax.
Dëgg la.
Tey bay bañ di wax yoo xam ne ay détails la.
Dëgg la.
Ay xuraafaat yoo xam ne daf ñuy tarleel.
Dëgg la.
Te itamit nañuy fal bët yi.
Te folli.
Folli nopp yi.
Folli nopp yi.
Waaw, parce que kuy def looy dégg-dégg gëm ko. Léegi nga dugg ci domaine u nité di ko.
Yi ngay wax nii yëpp ku nite noonu la war a mel.
Ku nite nag nii ngay def nag.
D'accord.
Waaw, doo xas kenn.
Doo sawar ci ay cas.
Doo ko tal sax.
Parce que moom cas la.
Waaw, non seulement cas la, mais sous développement la sax parce que da ngay indil ay cas yoo xam ni. Et puis yow mais Mbacke, yow tey ñeen yéen yow boo doon tox cigarette tey te xam naa doo tux.
Waaw, vraiment.
Man xam naa doo tux cigarette.
Waaw, déedéet.
Xam naa ko di. Dama laa jox misaal, mais comme yow laa gën a yëpp.
Déedéet, waaw. Waaw. Waaw, heureusement nangul nga ma loolu.
Waaw waaw, boobu de nangu naa ko moom.
Sama ñàkk tux moom nangul nga ko. Tux.
Waaw, léegi doo ko def moom.
Waaw.
Waaw, léegi su ma soo ko doon def tey, ma gën na Mbacke Sall day tux, Mbacke Sylla day tux.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, man léegi lu may jariñ? Wax naa ko pare, waaw, wax naa ko de. Est-ce que dafa yokk sama dépense?
Déedéet.
Est-ce que dafa tax sama kër avancé?
Wallaay.
Man lan la ma jariñ yow ma wax sax tux cigarette? Cela ne ma ça fait du ma jariñ dara.
Dëgg la.
Dara la ma dul jariñ.
Léeg-léeg ma wax ko ci mbir yi sax booy waxtaan ak gaa yi léeg-léeg ci soxna yeeg yi ci aju.
Oui.
Ñuqatu nit dama naan nëbbu ab cër la. Léeg-léeg ki lay nëbbu dara dalaa jox cër.
Waaw.
Léegi boo ko ñuqatoo ba gis ko xañ nga sa bopp cër bi.
Waaw, jeex na tàkk. Wax naa ko fi démb.
Waaw.
Nga dëkk ak sa moroomu gor ci koñ bi wala ci dëkk bi wala ci pénc mi wala ci réew mi. Nga xamal ko lépp. Te moom xamalu la dara. Koo koy gor yaay jaam bi. Waaw. Koo xamal lépp. Te moom xamalu la dara. Toppatoowul say mbir, toppatoowul sa ay cas, xamul sax ba xam yaa ngi Sénégal am déet. Su ngeen daje woon sax mën na laa bañ a xam.
Dëgg la.
Yow nga xamal ko lépp. Di ko lunjutu te moom xamalu la dara. Mooy sa sang.
Ak jot la.
Waay waay, yow dama la ak nit a di ko la.
Mais loolu Maodo day jural ay léeg-léeg mbir ci famille yi. Waa joo xam ne Alioune Badara Socé mu ne ci famille bi yàlla dogal yàlla ma ne ko gan. Léeg-léeg muy def lu man de. Waaye lu ko naqari rek ña muy defal ñoo koy teg.
Waaw.
Léegi loolu itam nite gi nan la ko ciy dimbalee?
Loolu lañ tuddee ingratitude. Yàlla wax na ko lakkanul baatu lakkanuudul.
Waaw waaw. Innal insaana li rabbihi lakanut.
Waaw, xam nga moo tax firi nga ko, moo tax damay lay junj rek nga dem ndax ñaari donc daara ñoo toog.
Waaw. Waaw waaw.
Innal insaana li rabbihi, yàlla sax nit def ko woon ingratitude. Maanaam yàlla doomu aadama fayu ko bor bi mu ko lebal. Del maanaam doomu aadama dellawul batt ba ca ndaala. Nit la, nit moo mel noonu. Doomu aadama rek ngay defal taranga, ah, mu lekk taranga ja ba pare sori la, génn jëw la.
Dëgg la.
Xar mi nga yeew ci kër gi bu la miinee du la ko def mukk.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Da ngay taxaw sax mu ñëw toog sa wet.
Wallahi.
Wala nga ne ko gi mu xam ne dugg nga rek mu ne mbee, parce que xam na ne yaay xaritam.
Wallahi. Wallahi.
Waaye nit moom da nga koy defal taranga mu war la. Nga waxtaan ak moom guddi mu génnee jaay sa secret. Xamal la dara dem jaay ko ci mbedd mi. Ba noppi nag defe ne dana dund ci jàmm.
Dëgg la.
Ah déedéet, yàlla nee na bàyyi maag waa ji.
Ndeysaan.
Bàyyi maag waa ji rek. Sama sëriñ ba, sëriñ Mbay Njool Fuuta, yàlla na yàlla gën a guddal aw fanam.
Waaw ndeysaan.
Ku baax di sama xaritu bopp.
Amin ku baax. Aha.
Waaw, xam nga lu mu wax?
Ndeysaan.
Nee na fen dëgg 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 mooy di wax dëgg gu la wóor ne lii dëgg la te su yoon newu ci.
Waaw, loolu sax mooy fen.
Waaw, loolay fen.
Waaw, parce que fen dafa wax ne mooy koo xam ne lu mu dégg nettali ko, lu mu dégg waxtaane ko.
Waaw. Waaw.
Koo xam ne bu amoon information tey jaral na ko wàcc léegi ñibbi.
Waaw, jeex na. Waaw.
Ndax yaakamte naa dem garam place ba ne ko mbell.
Waay.
Donte dëgg la muy wax sax ab fenkat la.
Waaw, fenkat la parce que waaw, kooku moom ñaari bàkkaar la am.
Parce que ki wax lu dëgg ab soskat la, kooku fenut. Li muy def a gën a garaaw. Kooku soskat la moom.
Waaw, kooku moom dafa créer wax pour ñu daaneel diw.
Waaw. Am na ñoo xam ne benn information du fanaan seen bopp bi. Maanaam bu ñu tëddee amul dara lu ñu xam loo xam ne moom lañ fanaanoo. Li ñu xam lépp nettali nañ ko.
Waaw, léegi lu mu leen jariñ?
Xanaa ñu ne dafa informé wu. Booy bi ñëwagul, bu ñëwoon jotaay bi neex. Non, sa waay yow xam nga lu bari ah muy bàyyee ko rek.
Kon nag nañ fa tax. Waaw, képp.
Te loolu day jur sos ndax li nga xam bu jeexee nga yokk.
Waaw, jeex na tàkk.
Te bëgg mu wóor day tax nga naan maa ko fekkee.
Su ko defee yàlla ba noppi yàlla ko.
Li nga lii ci internet bi da nga naan maa ko fekkee. La waaja doon wax naan sa waay dem na Italie maa ko gunge ba mu jël avion. Geesu gis waa ji toog ci banc garam place bi waxtaan ak moom. Mu naan noo gars yi ñoo mën a wax waay.
Waaw, xam nga loolu lu muy firi? Yàlla bindal la bàkkaar nga am fen def ca loo xam li baaxul nga daal di wanaasu. Te nag gis nga Mbàkke, nit ñi dañoo tooke seen der yi. Attention de, am na ñoo xam ne dañoo def ci seen der yi tooke. Wax ci nit wóorul, ndax mën ngaa wax ci nit wanaasu lor wa rek feebar.
Waa Kolda nee nañ nga tàggatoo jotaay bi jeex na.
Waaw, kon nag waa Kolda, waaye mais xam nga merci beaucoup.
Comme yaa fi wax ay Kolda ay waa kii non bala ngaa dem électronique corps ñooy suñu sponsor.
Kon maa ngi sant waaw, ñooy suñu sponsor bi nga xam ne électronique corps moom mooy ñi nga xam ñoo yore ordinateur kii yi, maanaam télévision yeeg frigo yi rafet yeeg, xam nga ndox yu sedd yeeg yu baax yooyu la lépp ba ci wàllu ay instrument musical yi nga xam tam dañuy ay guitare ak ay sa yoon newu ci.
Waaw, mais kii leen kii leen. Waaw. Waaw. Yow da nga daan guitare wala da nga daan riiti? Non, ni nga def nii guitariste nga électrique ni nga def. Maodo ko lu bàyyi nga guitare yow itam.
Ah, guitare xam naa ko.
Alaaji ragal yàlla. Man mais manoon nga ko wala?
Xaw ma mënoon naa ko waaye duma la ko wax de.
Mais xam nga ko.
Xaw ma ci dara.
Guitare mooy lan?
Mbàkke, waxtu wi jeex na.
Guitare mooy lan?
Mooy guitare.
Guitare mooy guitare. Jërëjëf Alioune Badara Socé. Gis nga Maodo guitare na de Socé ah. Nee naa ay ñoom yii ñu def nii. Commencé ming fas yéenee guitare gi. Mbokk yi sant ngërëm ñeel na leen, ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax, jéggalu leen lu ci jub ci baaxu borom bi la, waaye lu ci dëng ñun ñoo doon jéem di waxtaane li ñëpp bokk.
Ba subaa jàmm, incha Allah.
Shukran lakum.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Electronic Corps ak markam yu bees yi ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. Et arrachez votre patrimoine culturel.